Loolu nag ku ci ne fa ko war a xam, xam lan la yaram soxla ak lan la ruu soxla. Moo tax wóor na la ne ruux dana tàqalikook yaram, kon dundal la ruux ndax moo ëpp solo. Yaram fexeel ba jox ko luy tax mu dund, waaye ruux itam moo tax mu ne alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub. Booy tudd Yàlla di fàttaliku Yàlla, su boobaa sa ruux day am sago ndax day dal. Soo ko defut da nga yëg benn vide ci sa biir ku mën di doon. Li ko waral mooy liy ruux soxla loolu nga ko joxul. Ginnaaw loola itam war nañoo xam nit bu génnee àddina nan lañ koy jullee, ñaan nga war nañ ko xam, war nañu xam nuñ koy sange. Ñaan gi yàgg nañ ko wax. Am na ay façon julli, ñaari façon. C'est-à-dire am na benn jullee boo xam ne dañu ne premier rakan bi da ngay jàng fatiha, boo demee ci téere yi da nga ko fa fekk. Ñaari rakka bi nga jàng allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad ba mu jeex. Ñetteel ba nga ñaanal néew bi. Ñeenteelu rakka bi nga ñaanal sa bopp, ñaanal mboolem jullit. Boo demee ci téere fiqh yi ba léegi da nga fa fekk bu fekkee góor la allahumma innahu abduk wa Ibnu abdik ba mu jeex. Yooyu yëpp lu ñu war a gëstu la, lu ñu war a def taxaw seetlu la. Nit ku génn àddina bëgg nga ñu ñaanal la. Bu fekkee yow yaa ngi 40 at mosuloo mokkal ñaan gi te nga bëgg bu ñu lay jullee ñu wax ñaan gi, loolu tam lu doy waar la. Te moonte soriwu la, boo gëstu woon da nga ko xam, te boo ko xasee ba mokkal yaa ko moom. Mais feeg mokkaloo ko sag bu ñu waxee ku mokkal ñaan gi yow doo ci bokk. Allahumma ixfir lahu warhamhu lu baax la, lu matale la. Waaye ñaan gi ñuy wax nag te nga jóg dem gëstu ji ko. Ni ñuy sangee ne war nga ko xam, ni ñu koy sangee war nga ko xam. Booy dugal néew bi itam lañ ciy wax war nga ko xam, te lépp dara jafewu ci, mais lu ñu war a gëstu la. Boo ko gëstuwul doo ko xam. Booy dugal néew nel bismillah ala millati rasulillah wala ala sunnati rasulillah. Sang néew dafa yaatu, mënuñu ko def ci waxtaan wi. Nañu jullee itam ñaan nga mënuñu ko ci def ndax day gën a gudd, waaye xëj na ñi ko déglu woon ca fañ ko defee ñooñu danañ ko mokkal. Buñ fa jógee war nañu bay xel ne jamono ji ñuy jullee néew bi war nga moytu ci ay mbóosóor, wax waxi mbóosóor, ndax ki nga tiim. Booy demit di ko robi foofu war nga moytu di wax waxi mbóosóor, waxi caaxaan. Fa mu gën a yërëmtaloo nag mooy fa ñu demee ba ci biir xarmele war ko rob, am ñu nekk ci seeni caaxaan. Fàtte nañu sax. Ak beneen erreur boo xam ne ñu ngi koy def bu ñuy jullee néew bi, mooy dernier bésam, mooy dernier jouram, mooy dernier heure am. Yaa ngi nekkoon ak koo xam ne ba muy dund yow da nga doon woote woon ne ab xaritam nga, yaa ngi doon woote woon ne ku ko bëgg nga. Mu dem ba dernier jour am mënoo ko may sax benn une heure de temps sax, mënoo ko ko may ci sa waxtu. Waaye ñaari baat yu nu wax nga ne bañ dem kër ga, doo ko may sax nit ñi wax li ñu war a wax ci moom, ndax loolu malaaka yi dañ koy yóbbu. Waaye ñaari baat yi yu nu wax bay leen buñ dem kër ga. Buñ demee ba kër gi itam ñaari baat yu nu wax mu ne ndaje bi yàgg na, nañ tas ndax dafa am ay mag. Seetal loolu. Yow bu fekkee mag nga kenn forcé wu la, ndax ba nga nekkee xale daa nga jullee, ba nga nekkee waxambaane nga dem ba mag wàcc nga say morom wàcc nañu. Kon xale yi ak ñu dëgër ñi ak waxambaane yi ñooñu ñoom ñoo am sañ-sañu taxaw. Yow nag bu fekkee mënoo taxaw nga toog ba keroog ñu jullee nga jóg. Mais nekk mag ba tax nga nar a yóbbaale ñi nga xam ne mën nañoo taxaw, nga loraale néew bi faf. Yàkkamti dem ci kër ga, te buñ demee kër ga nga yàkkamtee ñibbi. Te boo ñibbee ñaar rek ngay def, ngay tëdd wala nga toog. Boo demee itam ngay toog wala nga tëdd rek. Kon mënoon ngaa toog, mënoon ngaa toog ñu wax. Loolu yëpp ay erreur la yoo xam ne ñu ngi koy def. Waaw, nañ ko bay xel ñun ñëpp, te dañ ko war a bay xel itam.